Dooma simnaala. Ah, aduna, aduna, xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ. Nit bu baaxee waayu ñépp lay doon. Ah, chauffeur ba ko fiix daw, lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram.
Écoute sur
Ah, mbàjj mañ daan sango maay lakk ko, ndax fu ma toll di jéeneer sama waaja. Ah, ba ma tiimee paxama.
Jërëjëf, jaajëf Abdoulaye Diop, jërë ngeen jëf internautes yi ak auditeurs yi. Yacine Pouye, jërë ngeen jëf. Bienvenue ci seen journal des faits divers xalaas ci biir RFM 94.0, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ak Passepartout, di baal ak ñëpp, di baalu ak ñëpp ci julli gi nga xam ne moom la ñu jógee. Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Jërëjëf Ababacar, maa ngi lay delloo siyaar gi bu baax, maa ngi lay nuyu, di la wax déwénati, di la baalu àq. Maa ngi nuyu Passepartout, di ko wax déwénati, di ko baalu àq, di nuyu waa Sénégal, di leen sant, di leen gërëm, di wax ñëpp déwénati, di baal ñëpp àq, di baalu ñëpp àq nag. Koo xamante ne ji rek def naa la wala ma wax la lu la neexul, moo xam ma tey ko ba ma bañ koo tey, ma yëg ko ma bañ koo yëg, maa ngi lay baalu àq ci loolu. Di ñaan sunu borom nag mu may ñu ñu yàgg a teewe ay tabaski yu bare bare bare, te bu ñëw rek dàq sa morom. Mu def ci suñu teeyu bakkan ci jàmm ak salaam, alhamdulilah.
Amiin yaa rabbi. Pass.
Jaajëf, nuyoo ziar, nuyu Ndiaye, nuyu Aba, nuyu auditeur ak internet fépp fu waaye mën a nekk ci réew mi, ci bitim réew. Baal na ñëpp, nañ ñëpp baal, ziar ñëpp.
Ndiaye, lu partenaires yi wax?
Ñu ngi fi rek, ñoom it ñu ngi leen di wax déwénati, di leen sant bu baax, ñoom partenaires yi ñuy gunge ci xalaas. Dañuy tàmbalee ak Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette yu baax yi te yomb, borom lunette yu garantie te wóor, borom lunette yu moderne yi te accessible. Optique Vision Plus Sénégal nekk fépp ci réew mi ngir di taxaw waa réew mi ba duñu amati benn problème ci seen ay lunettes. Ci naka mooy dañuy indi lunette yu baax, produit yu garantie, di leen ko jaay ci anam yi gën. Fu ngeen dem ci réew mi, muy ci Dakar, Mbour, Saint-Louis, Louga, Thiès ak fii di Touba, boutique Optique Vision Plus Sénégal mi ngi ci seen wet. Ay lunettes médicales wala beneen genre lunette bu ngeen bëgg, bu ngeen fa demee seen xool dina sedd, ndax qualité bi gën ci garantie mais également ci moderne, moom la Optique Vision Plus Sénégal indi. Optique Vision Plus Sénégal, seen numéro téléphone di 33 821 54 57 wala 77 479 63 38. Di leen xamal ne dañoo ñëw kon ngir taxaw waa Sénégal ci seen ay jafe-jafe lunette. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, ñoom it ñu ngi leen di remercier bu baax, di leen wax déwénati. Ñoom it ñoom ñi indi frotté bi, gamme bi nga xam ne moom lañ naan vite fait. Vite fait di gamme bu complète, gamme boo xam ne dafa ñëw ngir di matal seen bien-être. Gamme bi di gën di complète saa yu ñu xëy, lépp lu ngeen soxla rek ngir di ko soxla seen dund mi ngi ci gamme vite fait bi muy frotté. Jamono ji nag ñuy dugg ci nawet, yooyu di sonal nit ñi, weñ yi di sonal nit ñi, li leen ci mën a may jàmm mooy gamme vite fait. Moo xam cuuraay bant bi lay dàq yoo la wala pompe bi nga xam ne moo aay ci yoo weñ ak mbóot ak yeneen yu nekk ci gamme bi. Établissement waa kër Serigne Touba Fall frère yi indi vite fait original bi, 77 555 11 11 wala 77 806 15 19. Ñu wéy ba léegi ci partenaires yi ñu gunge ci xalaas ak partenaire bi nga xam ne moo di Infinix, téléphone portable bu yéeme bi, téléphone portable bu rafet bi, téléphone portable bu garantie bi, téléphone portable bu yomb bi. Infinix nekk ba léegi ci promotion tabaski bi, dañu koy wéyal. Infinix bu ngeen jënd, dañ leen di wàññil ci njëg bi lu am solo ak ay cadeau yoo xam ne dañ leen koy baaxee. Mu tënk kon ci téléphone Infinix yi. Ñu gërëm partenaire bi nga xam ne moo di bijouterie La Rotonde. Ñi ngi woon ci promo tabaski, di wax gaañi nag nañu waajal promotion Màggal, parce que ci la ñu jëm, arrivage yu bees tàq la ñuy indi di ko jaay ci njëg yomb. Bijouterie La Rotonde nekk rue Amadou Assane Ndoye, immeuble La Rotonde, ci rez-de-chaussée bi. Képp koo xam ne soxla nga ay information ci arrivage bi ñëw wala ci promotion bi fa am, da nga leen di woo ci 33 842 65 95 wala ci 77 448 96 96, 77 348 96 96 wala ci 70 639 60 60. Bijouterie La Rotonde, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Jeexale ak Jili CSB. Jili CSB nga xamante ne ji kon lu ngeen soxla ci téléphone yu baax, marque téléphone yi gën a yi ñu gën a taamu, bu ngeen demee ci Jili CSB di ngeen ko am, boo xam Jili CSB Colobane wala CSB VIP Shop Parcelles Assainies wala Jili CSB bi nekk rond point cité Kër Gorgui. Jili CSB, seen numéro téléphone 33 822 47 00, 33 822 47 00 wala 77 545 84 84. Ñi ñooy partenaires yi ñuy àndal ci xalaas, ñu leen di remercier bu baax a baax.
Jërëjëf waay.
Kontaan naat ci ñoom. Jërëjëf Pass.
Waaye.
Xalaas gi fu mu toll?
Yow Aba Ndiaye. Liñ daan jàmbat fan yi yëpp, mu nekkoon insécurité bi nekkoon ci autoroute bi, boor yi cité imbécile ak yooyu. Gis nga ni weekend bi rasé nañ ko. Rasé nañ ko ba ña fa nekk génne nañ leen foofu. Maintenant dafa war a am suivi. Suivi fépp fu mel ni cité imbécile tamit, ñu def ko comme nañ def foofu, c'est-à-dire ñu bañ a bàyyi. Xam nga lii yëpp lu ko indi, Njaay, bay bayal moo ko indi.
Bàyyi par benn nit.
Da ngay bàyyi benn bayal wala nga defa benn pont wala benn passerelle, passe-partout ñëw gàddu benn serment lonk fa, nga romb ko fa ne noonu benn nit la, garaawul. Suba nag ko passe-partout ñëw lonk fa benn robe, ñu dem ba def ko marché, dem ba nekk nga bàyyi ay at, xëy bëgg leen fa jëlee, ñu naan dañuy liggéey, ay jeunes la ñu nangam ak nangam. Et le paradoxe mooy ñi nga dégg dem ñuy intervenir ci biir cité imbécile bi, koo ci laaj loo fi def, danaan la aw ma moyen bu mu luyee. Mais kenn ku ci nekk danaan ba ñuy dajji sama 800 000 mi ngi woon sama biir néeg, sama 400 000 mi ngi woon sama biir néeg, sama 200 000. Mais où est le problème? Foofu dafay dëkkuwaay, foofu du dëkkuwaay.
Du foofu la ñuy kii ci autoroute bi di tëb di agressé di delluwaat.
Fa la ñuy taxaw ci passerelle bi di sànni oto yi sax ay birig. Ku fa sa oto paan guddi jommi nga. Na am suivi, bu fa kenn dëkkati. Genre dëkkuwaay yooyu foo am Dakar dañ ko dindi, Sénégal sax laay wax.
Mais nag il fallait s'y attendre de. Xam nga yoon moo yàkkamtiwul dara. Cité imbécile boobu bañ ko dalee jàmbat yàgg na. Manifestation yi fi amoon, am na yu fa xewoon. Donc ñoom seen jëmmi bopp waroon nañoo xam ne réew muy dox ci yoon, yenn yi duñ ko bàyyee muy jàll. Da doon yàgg rek, mais la fa am keroog xamoon na ne dinañ fa am.
Na am suivi nag.
Donc jaajëfal bu baax ñi ko def. Bépp, mais nag njëkkewul foofu de, même ci côté ancienne piste bi sax gars yi defoon nañ fa descente.
Waaw.
Gars yaa ngi liggéey de.
Mais dañ fay jëlee bouger, ñu ñëwaat.
Ah, yaakaaruma ko nag.
Dañuy ñëwaat de.
Yaakaaruma ko nag.
Am na bu ci am fii boori zone de captage gii, même yi la.
Fu ñu jëm, fu ñu tàmbalee?
Am suivi.
Waaw, dañuy dem Scat Urbam tamit. Foo tamit jar na.
Doo dugg palais balaa ngay dem fenn.
Palais présidentiel.
Ñe na bokkul.
Lan laa fay def?
Wala loolu du xalaas.
Ah, président.
Nee na bokkul de. War nañ ko féliciter, lii amagul ci Afrique de. Lii Afrique ba mu dee Afrique ba tey nit ku ñuul.
Amoon na, amoon na.
Nekk Nelson.
Déedéet.
Kan?
Am na ku fi waxoon ne du bokk ba fin temps mu bokk.
Nelson Mandela kay, non, ah mais Xanaa.
Ouattara. Ouattara waxoon na du bokk. fin temps mu bokk.
Xanaa excellence Sañul lool de, excellence moom sañul lool moom.
Kan ci?
Macky Sall mi ma gis.
Macky Sall.
Macky c'est un grand homme. Li mu def démb de, ah, wax dëgg Yàlla, ah, lu fort la de.
Lu raar la de.
Bokkuma. Te africain ni mu mel ci nguur ak yooyu, def ñaari mandat ne yoon may na ma ma bokk troisième bi, mais du ma bokk. Am na yeneen doomi réew mi yu mën a jiite. Sénégal la gën a importance man mii sama jëmm ji. Loolu c'est un discours extraordinaire.
Def na lu jar a bàyyi xel de.
Waaw.
Gis nga, xam nga teeñ.
Teeñ.
Bi ñu yen ci bopp. Bi ñu lay yen avant ñu lay waaw.
Teeñ, teeñ ci boppam, teeñ pu.
Teeñ bi maataate, waaw.
Waaw.
Boo ko ne Yàlla bind na lu ëpp bopp, du ko gëm.
Parce que léppam ci.
Ko ne Yàlla bind na lu gën a rëy bopp, du ko gëm. Parce que fi la juddoo, màgge fi, màgget fi, am fi ay sët ci biir bopp. Moo tax moom mënul gëm ne Yàlla bind na lu gën a rëy bopp.
am na leen lu
Te boo nee nit sa bopp bu rëy bi mu mer. Parce que pour moom bopp warta rëy.
Dëgg la de.
Xam nga lu ma la bëgg a wax foofu? Mooy ku ragal ëllëg rek yàq sa tey. Du ma bëgg dugg ci yenn considération yi, Parce que day nuru affaire politique ak yooyu. Te dañoo nekk ci réew moo xam ne ni mu amee ñu baax, ñu gëm Yàlla, ñu nite, ñu maandu, noonu la amee ñu naa féq ñoo xam ne loo wax ñu soppi ko. Mais pour tënk, man li ma jàng ci moom, doxina Macky Sall mooy nit ku nite la. Nit ku nite la. Lenn rek laa ciy jooy.
Muy?
Danañ dem foo xamante ne ji dañuy jàpp ne réew mi fi ne lu fa bëggati doole la koy may ak xët-xët. Même bu fekkente ne te gëwuma ko sax ne pression tax mu teggi tànk, man gëwuma loolu. Parce que yaakaar naa ne pression bu yëngal Macky Sall moom dana ci yéex a jot. Parce que protocole palais ni mu tëddee. Yaakaar naa ne pression de, mais dama ne même bu fekkee sax loolu moo tax tey danañ def suñ bopp ci ne tey par exemple boo bañee Abba liggéey da ngay ñëw taxaw ci buntu rajo bi ne du dugg.
Dëgg la.
Te c'est dangereux.
Dëgg la de.
Comme moom wane na yoon bi, ñu it nañ xam yoon bi.
Na si ñëpp topp.
Xam ne àdduna lu la mar mayul matt du la ko may.
Dëgg la.
Mar ak matt.
Lu la mar mayul matt mënu la koo may. Buñ def suñ bopp mukk ne kilifa da ngay weñ loxoom ngir mu dellu gannaaw. Buñ def suñu bopp jamais ne li ñu bëgg xeexa ñu koy may. Xët-xët, tuur deret, fetalante, jamante, xeetu politique boobu daa xewi. Ba fi Abdoulaye Wade jógee la fa loola xewi. Mais pour revenir ci li nga doon wax, nit ku nite la, ku def jëfi nit.
Dëgg la, li mu def c'est très important. Ñu xool nag après.
Ku ko sargalu rek sa nite des na.
Ñu xool li ci topp nag, nañ xool li ci topp ba noppi. Njaay teel naa sargal de, nañ xool li ci topp.
Non, déedéet, non, xam nga nit aussi tamit da nga koy juger ci li mu def.
Dëgg la.
Même bu demaatoon dëppaatoon yooyu yëpp, mais li mu def nii la ñuy wax. Bu defaatee leneen nit ñu waxaat leneen.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, ànd ak yow.
Am déet?
Dëgg la de.
Fuñ jëm?
Dañu dugg Scat Urbam ni ñu rasé cité imbécile gay.
Waaw, delloo cité boobu imbécile daa rafetul ci rajo dara.
Ñoom ñoo tuddee seen, ñoo dem dëkk fa.
Waaw, d'accord.
Ñoo ko tuddee noonu de.
Waaw, d'accord, mais.
Léegi maanaam comme tey Médina ñu ne les Médinois, les Gueule Tapéens, cité imbécile ku fa dëkk lu ñu la war a woowee?
Les imbéciles. Man nga laaj non? Wala
Waaw. Scat Urbam tamit.
Te kooku ci woowee noonu di nga am ak moom problème de. Te ci cité boobu lañ dëkk. Nañ dem Scat Urbam.
Agression digg bëccëg chaque jour, bëccëg suba ngoon.
Scat Urbam ban?
Bii borom scooter bi, ñoom ñaar la ñu ñëw yor seen fetal, agressé, taxaw dóor tir de sommation, teg goon ci bopp, ku yëngu ñu ne la dañ lay defal bagage.
Scat Urbam.
Bii bëccëg ndar ka am te kañ ko def kat ba mu toogee mook benn copain commissaire de police ñoo toogoon.
Après boo paree ñu wax ci lu tax fetal yi di taxawaalu ci.
Voilà, déglu.
Histoire daal moo am fii léegi quoi. Waaw, Scat Urbam fii la xewee léegi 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 léegi. Ñaari gaa daal yu yor scooter, seen scooter bi sax gaawul. Waaw, ñoo topp benn gel ba fii nii côté boo passé Pentola bi, man ni luy dem ci jumaa Scat Urbam bi. Waaw, ñu topp gel bi, agressé ko, dóor ñaari sommation, yor ay PA quoi, dóor ñaari sommation ba pare taxaw di menacer gars yi quoi, pour ku yëngu rek ñoom dóor la bal quoi. Léegi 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 la xew fii quoi. Waaw, vraiment ñun dañoo sonn fii Scat Urbam quoi. Agression guddi, agression bëccëg. Scat Urbam sonal nañ ñu, sonn nañ trop te agression bi fii quoi. Femme bi nag yuuxu na fi yuuxu yi métti. Waaw, yuuxu na fi ba dafa affolé, tiit na, yuuxu na yuuxu yi métti fii. Maa ngi toogoon nag sama benn copain commissaire de police la sax, mais ñoo ñi doon jéem a xool nu ñu doon dawee pour dab gars yi, mais bu tali bi dafa wéetoon te gars yi scooter la ñu war, tali bi dafa wéetoon quoi. Mais vraiment fii dafa métti trop, agression bi métti na chaque jour, agression guddi, agression bëccëg. Yóbbu nañ li femme bi yoroon ba pare taxaw di menacer gars yi. Waaw, taxaw di menacer gars yi. Bon, am na en fait ay caméra yu nekk fii léegi, ñu ngi jéem a xool ni ñuy jéem a identifier gars yi, ndaxte gars yi soluñu, kagule wuñu, defuñu dara quoi. Benn waay ji survêtement la sol ak casquette rek, moom moo yoroon pistolet bi di dóor di dóor quoi.
Lii garaaw na de.
Et puis li ci armée yi Ndiaye wax nii lu jara taxaw la nag. Réew mi goon kese la. Waaw. PA, pistolet automatique kese la ci biir dëkk bi.
Fu lay jóge?
Ah, fetali.
Waaw.
Ah, xaw ma de.
Da ngaa xam ku ci jaay en gros wala?
Fetal, non, armurerie kay ñu ngi ci réew mi.
Waaw, mais fan la liy jóge? Lan moo tax ñëpp yor ay goon?
Ah, est-ce que loolu doo ko laaj police ak gendarmerie?
Non mais c'est vrai ah.
Est-ce que doo ko laaj police ak gendarmerie?
Police, gendarmerie, bu ñu ko xamoon nañ bàyyi mu circuler noonu.
Amee ñàkkul luñ ci xam nag kay, da nga naan dañ koy jéem a dabu.
Pour xam fan lay jógee.
Amee.
Manifestation gisoo fi ay kalachnikov?
Pistolet bu dee ñëw na de.
Waa, jeex na. Yu tegee ci yoon ak yu tegewul ci yoon kay la ñuy wax, waaye fetal moom ñàkkul ci réew mi.
Kalachnikov de moom la waa Syrie ak waa Yémen di yore.
Mais te ñi ko yor nii mbaa dinañ yor ay këyit yoo xam ni dina leen may yoon ñu yor ko? Wala am na ñoo xam ne dañ koo yor te.
Mais ku yor fetal yori këyit doo ci agressé.
Dëgg la.
Ki jënd fetalam yor këyitam, heure bu xëy li muy ñaan mooy Yàlla bu mu tàkkee samay loxo. Fetal Fetal bi Yàlla moo ko jëfandikoo.
Xam na lan moo ko ciy fekk.
Nit ko responsable jël xaalisam dem ci armurerie jënd fetalam, jaar fi mu war a jaar bañ jox ko këyit bi. Chaque année mu dem fayal ko li mu koy fayal, di dem ci club de tir yi di jàng. Li muy ñaan mooy fetal bi Yàlla bu mu tàkk, parce que xam na li ci nekk. Mais ki ko yor di ci nappaate, di ci rayaate, di ci kii, kooku xamul fetal.
Dëgg la de.
Sa animation bii ngay def dëggantaan, su ma fi tegoon bu su ma commencé 10 heures du ma egg 10 heures.
Yàq courant la.
Parce que xaw ma valeur.
Loolu yàq Loolu yàq courant la.
Xaw ma ko, mënuma ko.
Waaw, loolu duma ko sax seetaan. Laan njaay lañ teg fii.
Métti mooy topp ngeen candidat bi ba fàtte candidat yi rek. Loolu rek ma métti.
Waa léegi Ndiaye.
Candidat yi kat dañ doon wax ni bu candidat bi bokk. Candidat bi kay bu bokkul moom nañ defaraat yeneen projet rek.
Non, ma def topp ngeen candidat bi.
Fàtte candidat yi.
Fàtte candidat yi.
Mooy ñan?
Borom bag yi.
Topp ngeen Macky Sall. Ba fàtte ñiy def.
Dëgg la de, dëgg la de.
Loolu rek moo metti.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la. Ñaanal leen rek Yàlla may leen ñu am bag ñoom ñëpp. Bu dee loolu mën naa nekk.
Ñëpp moom.
Man bag yàgg na de. Kii xalaas bi ci topp fan la jëm?
Ñëpp ñu am Damaa ne lii Ndiaye wax nii lii Ndiaye wax ni man dama cee am kii, ma dama cee am lu ma war a wax.
Waa déet, non, anecdote bi nga koy
Jël sa xaalis dem jënd fetal.
Armée yi, wax dëgg Yàlla.
Jël sa xaalis jënd fetal, dem fay pour tirer, pour jàng ni ñuy tirer, yor sa fetal ak sa ay bal di ñaan Yàlla bu mu tàkk. Ci ay circonstances kay moom na tàkk, waaye na tàkkee ci ay circonstances.
Déedéet, bu mën nga koo yor ba xëy joxe ko.
Wallaahi.
Ñaanal Yàlla mu bañ a tàkk.
Yàlla bari na sutura.
Kon jarul jënd fetal.
Ah kay.
Ah Ndiaye tamit jaru ko.
Ñu dem.
Dëgg Yàlla jaru ko. El Hadj Bachir Dramé nii moom la doomam di wër, mais histoire bu làqu ci biir histoire yi Ndiaye, parce que Bachir Dramé ab Nigérien la, résident au Sénégal. Cas bi ndaw si fa mu demoon police di ko lijjanti moo ñu mettre en rapport ak moom. Ba mu juddoo dafa juddu ñu nekk seex, am histoire bu am seen biir famille. Am na ci yoo xam yu bëri nag moom nangu wutee ñëw, wax na ma ko man en off, mais nangu wut ñëw ci kaw parce que xëy na bañ na yàq seen biir kër ak ni mu demee instant bii nii. Mais daal li leer mooy tàqale nañ ko ak seexam, joxe ko ci benn adoption.
Cheikh bi góor wala jigéen?
Moom jigéen la, mais seex bi góor la. Wax na tur bi. Papa ji ci histoire boobu noonu dem na ci ba changer turam, tudd Bachir Dramé. Donc histoire bi am na ñu ko xamoon à l'époque. Maintenant nag moom papa ji la bëgg gis ak seexam. Ñëw na fii ci rajo bi, xaw na fi yàgg sax quoi. Donc ñu déglu ko, histoire ci biir histoire.
En fait, man, je suis à la recherche de mon père biologique. Donc moom indice yi ma am si moom mooy que ne Nigérian la. Donc il est originaire du Nigeria. Actuellement, je ne sais pas vraiment s'il vit au Sénégal ou bien il vit en Gambie ou au Nigeria. Mais je sais que son nom, le nom qu'il a actuellement, c'est Bachir Dramé ou El Bachir Dramé. Mais ses origines nigérian la. Parce que c'est la maman biologique qui a confirmé ça à la police, wax leen vrai turam nigérien bi, son vrai prénom et aussi le nom qu'il utilise actuellement.
Le problème qui se pose, dafa am benn histoire boo xam ne dafa nekk ci ginnaaw sa papa bi ngay recherché ni. Est-ce que mën nga ñëw ci histoire bi lan la?
Alors man lu ma xam ci histoire bi mooy à la naissance on était des jumeaux, une fille et un garçon. Maintenant man, la fille, on m'a gardée dans la famille maternelle et le garçon moom mu jël ko. Ce que j'ai compris mooy que ils ont refusé de lui donner la fille. Donc man bi ma demee ba am 31 ans aujourd'hui ci laay doogay xam ne ñi ma yar réellement juruñu ma. Et j'ai demandé, j'ai posé des questions. Bu ma ko xamee laaj naa leen, ñu ne ma que li may wax nii c'est pas vrai, amul. Ci noonu laa continuer di def ay enquêtes, di def ay enquêtes au niveau de la clinique bi ma juddoo. Mais clinique bi, le nom qui est mentionné, c'est un prénom qui est leerul, nekku sax comme prénom yaay adoptif bi. Léegi bu ma ñibbisee Sénégal, parce que dëkk moon Sénégal, ci laa demee au commissariat. J'ai expliqué ça à un commissaire. Commissaire bi dem interroger la maman biologique.
Bu mu ñëwee interroger ko, maman biologique bi ne ko effectivement man maa jur xale boobu. Son papa, c'est un Nigérian, nii la tuddoon. Mu wax son nom et prénom, je vais te duma ko wax, mais dafa maintenant il s'appelle El Bachir Dramé ou bien Bachir Dramé. El Bachir, Bachir Dramé, c'est la même chose. Donc loolu moom moo ko confirmé devant un policier et c'est ce policier lui-même qui m'a demandé, qui m'a mis en rapport pour que ma ñëw fii, qu'on puisse faire l'annonce et peut-être avoir une aide.
Pour mu am tuuti lu ci xaw a leer mooy da ngeen a judd ngeen nekk ay seex, sa papa yóbbu kenn ki, bàyyi kenn ki ci sa yaay. Dama dégg ngay wax adoption, adoption. Kan moo adopté du moment que ci sa yaay la la bàyyi woon? Kan moo la mujj adopté?
Non, du sama yaay, sama rakku yaay moo ma yar. Ki ma jur dëgg-dëgg yaruma, parce que kooku xel bi, bon, on va pas dire xel bi neexul, parce que les gens yu dëkk ak moom ci quartier boobu noonu nee nañ xel bi neex na, parce que moom moo doon jël xaalis di ko déposer yaayam à la banque. Ku xel bi neexul du def loolu noonu. Elle se sent bien, elle est bien portante, mais elle avait perdu la tête après son mariage, je pense. Pas mariage bi mu am ak sama papa, parce que ñoom ñaar sëyuñu. Moom aussi bëgguma ko teg benn pression vu que déjà mentalement am na lu des, mais elle a confirmé. Man la veille, j'ai dit au policier que sama papa, sama yaay nii lañ tudd. Policier bi mu fa demee, moom aussi elle a dit les mêmes noms et prénoms. Man, je suis partie au niveau de l'ambassade du Nigeria, j'ai trouvé que le nom et prénom existent du vrai papa. Et après si laa ne nag, comme que famille bi depuis lors j'insiste, j'insiste, kenn tontu ma ci, et que actuellement ils veulent mettre sur la table comme quoi que ni man sama boppam je ne suis pas mentalement, je suis instable, alors que c'est faux.
Pareegul de. Ok.
Ne fi xaj kay.
Man maa ngi def samay enquête depuis boobu ba tey te je n'ai aucune assistance. Même su fekkoon ne réellement ñoom ñoo ma jur dëgg-dëgg, je pense que mënoon nañ ma assister ci situation bi ma nekkee. Mais depuis le mois de janvier, le 1er janvier jusqu'à présent, ñoom ñëpp dañu def veto ci man, def croix. Ñi ma yar, je peux dire, ñoom ñaar ñëpp daal kenn waxatu ci ak man. Dañu ma ne na loolu noonu du amul, nangam ak nangam, dugg na fi, génn fi. Et quand j'ai dit que damay defal test ADN la vraie mère, dañu ma la le papa adoptif m'a dit que ni mën na am ne sax ne test bi dina positif, mais bu positifee jàppal ne mook sa yaay ñoo bokk ndey ak baay, alors que loolu scientifiquement c'est faux.
Mais léegi yow naka nga def ba xam ni par exemple dañ la adopté? Parce que yow xëy na da nga nekk liir, màgg ci benn famille, nan nga def ba xam ni juruñu la? Déclic bi lan la? Lan moo tax nga xam loolu?
Alors déclic bi, on peut dire que y a un côté qui est purement mystique. Man aussi, comme j'ai su que ne affaire bi affaire mystique la et tout, je ne peux pas y croire à 100% parce que j'ai fait mes études, je ne peux pas me baser sur quelque chose qui est mystique au fait. Si laa commencé man aussi de mon côté di def ay recherches, di def ay recherches, di def ay recherches, di lijjanti ba mujj gi j'ai rencontré des personnes yu nga xamante ne nii xamoon nañ histoire bi. Et il y a deux témoins au niveau de la cité où vit ma mère biologique. Ñoo am na ci kenn ku ne moom mës na dégg genre histoire boobu noonu. Am na après si la mère bi nag, si laa demee ci commissariat bi expliquer, commissaire bi dem ba ci mère bi et mère bi a confirmé la même chose.
Ban année nga juddu ak fan nga juddoo exactement?
Ma maa ngi juddu en 1992, je suis née à Dakar ici.
Sa seen xamoon mu tudd?
Bon, je pense que Mouhamed la tudd.
Góor la.
Mouhamed Dramé, góor la.
Qu'est-ce qui a amené sa papa mu changer turam? Pourquoi mu bëgg a tëb tëb changer turam et tout?
Sincèrement, je ne peux pas donner de réponse exacte parce que bu fekkee la famille ne veut pas me donner des réponses, mënuma jox sama réponse sama bopp. Man aujourd'hui, ce qui m'intéresse mooy ma xam sama papa, parce que sama papa, je l'ai vu une fois. Su fekkee il m'entend, dina xam ni gis naa ko. Le jour du décès de ma grand-mère, c'était le 3 novembre 2017. Gis naa ko, gis na ma. Jour boobu sax, quand je l'ai vu, je me suis dit que pourquoi cette personne me regarde, pourquoi su ma rombee mu may xool, su ma sëggee mu may xool, su ma sëggee mu may xool, jusqu'à ce que dafa toog sax ba di ma yërnu ci néeg bi. Et avec le temps, ba histoire bi feeñee, ci lay doogay xamee ni que ni kon kii la woon. Man lu ma soxla mooy qu'il me contacte parce que aujourd'hui j'ai un enfant qui boo xamante ne nii man, les symptômes que j'avais quand j'étais petite, mon enfant a les mêmes symptômes.
Comme genre?
Comme elle est surdouée et en même temps elle est autiste. Mais man, je ne suis pas autiste, j'étais surdouée tout simplement, mais musuma ko xam. C'est avec le temps ak histoire bi ci laa xamee ni que ni de base j'étais surdouée au fait, xaw ma ko woon sax.
Sincèrement, xaw ma ko woon. Xale bi, il me faut des réponses ci comment je suis née et tout ça. Même su ma ko amul sax, au moins ma mën a gis sama seex ou ma mën ko gis moom ci boppam. Qu'on me donne des réponses et puis on enterre cette histoire une bonne fois pour toutes. Parce que ce qui est sûr et certain, c'est que s'ils ont séparé deux enfants, c'est qu'il y a une histoire derrière tout ça.